Redit, famille football bi ñu ngi ciy réfléchir pour aller dans ça, peut-être déwén wala at bi ci topp.
Très bien. Alors dañuy jàll ci beneen poñ, muy situation agitée bu ñu nemmeeku ces temps-ci ci bët saalamu réew mi, muy dans le sud. Ñu gis ne élèves yi dañu leen yóbbu ci ay vacances forcées. Ñun nag ñuy laaj ba xam ndax mën nañu wax état d'urgence scolaire ca Ziguinchor ak Sédhiou, ndax ñaari région yooyu la ñu nemmeeku mbir mi. Mel na ni kon lu jëm ci situation bu agité boobu ci bët saalamu réew mi, Ndeye Fatou, am nag jeexital gi mu jur. Jeexital gi mu jur booy xale yi tey dem na ba mu am impact ci seen njàng, ci bu ñu xamee ne ñu ngi ci njeextalu at wi, te ñu ngi ci waajal ay examen, xale yi ñu ngi ci waajal seen ay évaluation yu mujj, ñi ñu ngi ci waajal seen ay composition yu mujj. Alors est-ce que état waru fu mu nekk ni warul jël ay responsabilités ba ñu mën a tàbbi ci ay jafe-jafe jëm ci wàllu njàng meeg njàngale mi, surtout à ce stade là bi ñu toll, ay manifestation am rek ñu yóbbu xale yi ci ay vacances forcées?
Waaw, daf ñu indiwaat rek ci ne xeexu ñaaru ñay moom melentaan am fa wàll bay doon seede. Mooy problème bii rek, ndax ay xale yoo xam ne yëguñu tinuñu, war a jàng seen jàng ca nam war a matee, coowal politique tax na ba ñu delloowaat leen ci biir kër yi. Te delloo boobu sax dee ko xool, Mouhamed, en général après dañuy nekkaat ci mbedd mi rek. Donc loolu vraiment pertement la. Bu fekkoon ne bu ñu leen joxee vacances dañuy dugg ci kër yi def seeni révision ak li war ci ñoom yëpp, mais malheureusement en général du demee noonu. Da ngay gis ñu nekk ci mbedd mi di football, di def yeneen i mbir yoo xam ne da leen di gën a soreel ak seen jàng. Agitation bi nag du léegi rek, gis nga vacances Pâques yi ñu fi anticiper, guddal ko, boo ci génnee vacances su fête yeeg yooyu noonu, à la fin da ngay neex ndax suñuy doom jàng bi quantum horaire bi des na. Lu ko fi gën a firndeel mooy léegi ku ko mën privé ngay dem. Fii ñu ci bëri privé la ñuy yóbbu seen doom. Néew na ñuy xëy di dem yóbbu seen doom privé ki public, parce que public bi moo indi problème yooyu. Te suñu joxee sax yenn vacances yi, da ngay gis ci biir privé bi ñoom dañuy jël seeni responsabilité, continuer di jàng ñoom, parce que ñoom dafa am benn calendrier boo xam ne bëgg nañ ko di respecter. Yooyu yëpp mooy après influer au plus haut niveau, muy cycle universitaire, ci li nga xam ne mooy xale yi seen jàng ak seeni niveau. Des fois yow da ngay gis en tant que journaliste nga dem di def sa micro trottoir à l'université, ñu làkkal la loo xam ne da ngay ne Molière moo ko fi indi.
Keroog la ma fi sëriñ wan ay copie yu nga xam ne tarka.
Waaw, mu ngi noonu, tu vois.
Maa ngi naan yi xanaa CM2 lañu ne, mu ne ma ay
Mais parce que
élève terminal lañ.
Xale yi Jàngatuñu pour xam-xam, mais dañuy jàng pour jàll classe supérieure.
C'est quand même grave.
Moo tax ci nuñ ko mën a defee rek dañ koy defee ci dañ koy mëtalee ci anam yooyu noonu. Yooyu noonu yëpp ay problème la, te mooy dem tamit ba impacté ci comportement yi ci biir société bi. Ndax fi mu toll nii gis nga xale yi, macha Allah, ni ñuy def bokkul ak xale yu njëkk yi. Moo tax éducation dafa am solo. Te éducation dafa nekk responsabilité tout le monde, parent bi, dëkkandoo yi, quartier bi, ba ci région bi ak département bi. Donc yooyu noonu yëpp dañu gis ne ñëpp dañu lâcher les bras, ñëpp a bàyyindiku seetaan xale yi, te warul kenn, ndax xale moom liñ naan ku ko jooyloowul mu jooyloo mag. Moo tax ñun ñëpp war nañu taxawaat ci yu mel noonu ba lii di jàng beeg jàngale bi ñu jox ko fulla ak fayda. Te it manifestation yii di def, état dëgg la moom moo war a fexe ba dal am, parce que loolu moom lañ ko dénk. Waaye tamit askan wi ñoom it liñ naan ndëmbal na ca fekk loxol borom. Vraiment jàmm jooju état bu ko jëmbatee it dafay fekk ne askan wi nangul ko ko, te moom it di ko ci fekk si. Te man pour la région sud vraiment daf may métti, ndax Casamance ñëpp xam nañ ne moom mooy grenier wu Sénégal. Ci li nga xam ne am na fa ci comme ressource ak li nga xam ne moo di paysage ba fa am. Gisuma fu ko dàq en tout cas ci Sénégal. Donc suñu intérêt la ñun ñëpp ñu préserver cette Casamance. Li jëm ci coowal politique ñu bañ ko faa dugal, ndax foo xamante ne déjà calme bi dafa xaw a précaire ak li fa jot a am ci mbiru fitna ak yooyu noonu. Pour des raisons politiques, wax dëgg Yàlla war nañ leen ci épargner, ndax population yi fay juddoo, yeewoo, màggee fa, dañoo souffrir lu yàgg a yàgg. Stigmate yooyu ba léegi mu ngi ci ñoom. Waruñ faa nag vraiment indiwaat fitna ba tey jii muy influer ci jàngum xale yi. Loolu nag ñëpp ci am responsabilité. Amul kenn koo xam ne mën nga jàpp ne sa morom moo ko teg keneen ki wala kii moo jël mbir mi indi ko ci askan wi.
Alors Serigne, mu nekk la une de beaucoup de quotidiens yi ci ñëwaat, la presse également ñëwaat ci de façon nu mu gën a yaatoo, mais mu nekk une situation bu nga xam ne jaaxal na les Sénégalais, muy région bu Ziguinchor ak bu Sédhiou. Élèves yi ñu yóbbu leen ci ay vacances forcées parce que rek am na benn situation ba fa nekk, parce que am na ay échauffourées, parce que am na.
ay xëy na woy politique yi nga xam ne à la base ñoom ñoo sooke loolu yëpp. Est-ce que aussi Sénégal waru ñoo def ndëpp national?
Waaw, mais comme ni nga ko waxee rek, boo xoolee tey li ñu naan les hommes de la rue, muy journaux yu bëri tey moom lañ xëyee. Man nag, à mon humble avis, je pense que c'est une très décision boo xam ne c'est très sage.
Ah, c'est très sage.
Waaw, pour man. Pour des raisons multiples quoi. Pour des raisons multiples. Parce que la plupart des manifestations yi ñuy gis, boo xoolee en général, ñi nga xamante ni ñoo si ñàkk seen bakkan, souvent ay élèves lañu. Bari na si ñoo xamante ni seen école la ñuy nekk, ñu dóor ay gaz lacrymogène ci biir kii, ci biir établissement yi, ba ay xale di ci daanu. Donc mu bëri njàqare boo xamante ni daf ko dem ba daf ko jur ci biir parents yi. Ñu bëri bëri tey dañu ragal seen doom yi di jàngi. Bu ñu annoncé sax ni procès day am wala dara day am, da ngay gis parents yu bëri dañuy préférer seen doom bañ a dem école.
Même à Dakar, hein.
Même à Dakar, parce que bi procès bi njëkkee am fii, donc dafa bëri njeexital.
qui prennent leur responsabilité qui disent que ne
Moo tax ma ni pour des raisons multiples. Te pour ñu wax ko tamit dëgg itam, tey suñu école yi yu ci bëree bëri, c'est des milieux yoo xamante ni dañ leen politiser. Donc manipulation bi dafa dem ba dafa dugg ci école yu baree bare. Manipulation weesuwul tey man dama corriger ay épreuves yu bare ci examen kii, examen blanc yi. Mais lu tax ma ni la manipulation dafay dem ba dafay feeñ ci biir affaire yi, da ngay jël benn copie, Ibrahima, benn sujet, au lieu que ñu demander élève bi li nga xamante ni moo war a indi saafara ci mbir mi, mais ni ñuy tëggee texte bi, da ngay gis ni dañuy mel na kuy orienter élève bi pour mu jël décision par rapport ak position, par rapport ak li nga xamante ni moo xew.
Jàngalekat yi am nañ ci part.
Non, am nañ ci part de responsabilité. Moo tax ma ni manipulation bi dafa dem ba dafa accéder ci biir établissement yi. Donc bari na si ñoo xamante ni tey ay jàngalekat lañ, mais dañu am benn position boo xam dañ ko wane, c'est clair, muy ay position partisane, position politique. Bari na tey ay
Te loolu mën na influer, impacter.
Non, dafay influer.
Ci njàngum xale yi.
Daf ci influer. Mooy li ma la wax, même ci yenn textes yi, bu fekkee yaa ngi consulter yenn textes yi ñuy jox xale yi léeg-léeg ci yenn examen yi, dañu mel ne kuy désorienter élève bi pour mu jël position par rapport li nga xamante ni mooy xew. Parce que man corrigé naa ay copies yu bare, li ma ci gis, bu dee 100 copies, 70 copies da ngay dégg xale yi naan na Macky bàyyi Sonko. Billaahi wallahi watallaahi, na Macky bàyyi Sonko.
Quand même.
Kon nga xam ni fi ñu waroon orienter élève bi du woon fii. Xaw ma na ndax comprendre nga.
Mais loolu c'est dangereux.
Voilà, mais leneen li ci am, c'est la réalité, parce que man damay corriger ay épreuve examen.
Mais bien sûr, bien sûr.
Donc beneen bi ci am mooy nañu def très attention. Soxna Ndeye Fatou mu ngi koy njunju ci zone bi nga xamante ni aujourd'hui fa lañ nemmeeku li nga xamante ni mooy manifestation yi di am, parce que c'est une zone stratégique, parce que zone boobu muy diwaanu Casamance, zone la boo xamante ni dañuy yàgg am lu leen naqari mu jëm ci wàllum état, parce que ñoom dañoo yàgg a jàpp ni état daf leen yàgg a marginaliser ci politique économique am ak politique sociale. Donc yooyu yëpp moo tax ma ni lu tax ñu war a gën a def attention, surtout intervention yi nga xam force de l'ordre yi ñu ngi koy def, parce que problème bi mën na déclencher yeneen problème. Te nañu dellu nag ci li fi Alioune Tine njunjoon ay jamono ba ñëpp di ko caricaturer, loolu du ma si yegg. Donc lu tax ma ni c'est une zone stratégique foofu pour ñaax force de l'ordre yi, te xam naa ni ñoom ñoo ma ko gën a xam li nga xamante ni moom mooy situation bi. Donc daal kon man li may wax, soxna Ndeye Fatou, mooy na état bi jël ay responsabilités am. Jël ay responsabilités am nag weesuwul li nga xamante ni tey décision bi nga xamante ni tey jël nañ ko, def nañ ko. Xam nga dafa am loo xamante ni manifestation yi, quoi qu'on dise aussi, bu li amee, ñun ñëpp tey interrogation bi ñu war a poser mooy: comment en est-on arrivé là? Nan la ñu def tey ba yegg si circonstances yi? Man dama jàpp ni gis nga le mois de mars bi ñu génn, nga xam manifestation yi amoon na ba mu jur lu bëree bëri yàq.